Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Suñu mbokku internet yi, suñu mbokku téléspectateurs yu TMS TV, ñu ngi leen di ziar. Tey di samedi 13 mars 2021, ñi ngi fii ci clinique kër xalif général Alaaji Thierno Moule Sow, le xalif général des jinne, l'empereur di le maréchal di le bourreau des dëmm, le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the king. Donc mooy door a ñëw nii, Abdou Aziz Diagne.
C'est vrai, Moustapha, comme tu l'as si bien dit, on est le samedi, alors le marabout vient tout juste d'arriver à bord de son véhicule, hein, avec bien sûr le téléphone collé à l'oreille qui est en train en tout cas de téléphoner. Alors il est là, bien installé dans son véhicule, et d'un moment à l'autre, il va descendre de son véhicule pour pouvoir regagner son cabinet pour les besoins en tout cas des consultations sous l'œil vigilant des caméramans, mais aussi des patients qui sont en train de l'attendre. Voilà, donc d'un moment à l'autre, il va descendre du véhicule. Il va descendre du véhicule. Saliou, pour un résumé en anglais, le marabout vient d'arriver. Alors, avec le signe Allah, le signe qu'il ne cesse en tout cas, hein, de véhiculer, de nous montrer le signe d'Allah.
Abdou Aziz Diagne ji wax ni sëriñ bi, comme ni mu koy faral di defee rek, mi ngi def signe Allah. Donc xam nga sëriñ bi kon defe naa ni léppam Yàlla la, léppam da koy retourner Yàlla suñu borom. Loolu nag defe naa ni yombul et c'est important mu koy feeñal, ñu koy filmer, di ko diffuser également à travers le monde. Kooku mooy Thierno Moule Sow, sama jigéen, ak moom mooy le petit-fils de Soundiata Keita, comme ni nga amee habitude di ko wax, de Nema Tengala, de Yoro Tengala. Kii mooy jàpp jinne yi, di leen duma fii, di leen tuubal.
Di leen daan, di leen dugal ci diine l'islam.
Waaw, di leen daan, di leen dugal ci diine l'islam. Rawatina gis nga 30 jinne yi nga xam ni moom la ñu jàppoon ca ngi jëloon somo.
Okay, ladies and gents, dear followers of TMS TV, this is the Khalif General of the Jinns arriving today on this very Saturday, 13th of March 2021, just arriving with his red and black car and accompanied with his driver and the security guards being ready to receive patients that are coming from many countries and many just areas so as to be healed by him.
Pour wolof, acca, vas-y.
Waa tubaarikàlla macha Allah, tubaarikàlla macha Allah, ki ñu doon xaar yegsi na. Tubaarikàlla baay macha Allah, baayu Prince Moulé. Ah, les francs rouges qui détectent tous les mauvais esprits. Tubaarikàlla macha Allah, dama ne waaja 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 la, dama ne waaja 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 la. Ah, tubaarikàlla macha Allah, tey suñu sëriñ fii la génn. Tubaarikàlla macha Allah, daa def jàllaabeem bu bula. Tubaarikàlla macha Allah, ah, le xalif général tey daa def arabisant. Tubaarikàlla macha Allah, tey ñibbi na Dubaay. Tubaarikàlla macha Allah, mis nga Dubaay, mis nga Makkatal Mukarram. Waaye nag ah, madame Sow moo fi jaar laa reen. Tubaarikàlla macha Allah, suñu jeeg bu baax boobu tey moo habillé ki nga xam ne mooy xalif général. Tubaarikàlla macha Allah, suñu waajaa ngi nii. Ah, yaayu Prince tey moo fi jaar. Tubaarikàlla macha Allah, madame Sow moo jaar lii ci abbaye bi macha Allah, daal di koy jox ki nga xam ne mooy xalif général, nga xam ne Dubaay la jóge. Macha Allah, client yaa ngi nii, patient yaa ngi fii, taalibe yaa ngi fi, fépp la nit ñi di jógee ci àdduna bi di ñëw fii di la seet, ndax sa xam-xam, ndax sa baatin, ndax sa fula, ndax sa fayda, ndax sa jom. Tubaarikàlla macha Allah, la solution, le meilleur de sa génération. Laa ilaha illallah, Thierno Moule Sow ñëw na. E dama naan Sénégal, est-ce que xam ngeen Thierno Moule Sow? Ah, les frères rouges qui détectent tous les mauvais esprits. Tubaarikàlla macha Allah, def jàllaabeem bu baax macha Allah, madame Sow daal di fay jaar. Waaye est-ce que Sénégal xam ngeen kan mooy Thierno Moule Sow? Déedéet, xamaguñ ko. Kan mooy Thierno Moule Sow? Thierno Moule Sow, ah, moom la Yàlla fii ti teg ci Sénégal. Tubaarikàlla macha Allah, yow la Yàlla teg fii ci Afrique, yow la Yàlla teg fii ci àdduna bi. Tubaarikàlla macha Allah, ngay jàpp jinne sayaatini, di leen duma, di leen dóor, di leen dugal ci diine l'islam. Waaye tubaarikàlla macha Allah, sama waa ji yaay jàmbaaru l'islam. Ah, taalibe yëpp a ngi nii.
Jóge fépp ci àdduna bi di taxaw, nit ñi jóge fu ne ci àdduna bi di taxaw ndax soxla jaamu Yàlla yi. Tubaarikàlla macha Allah. Ah, jàmbaari lislaam a ngi nii, suñu waajaa ngi nii, tubaarikàlla macha Allah, pomme de terre du Angleterre. Dama ne Sénégal, est-ce que xam ngeen kuy Thierno Moule Sow? Non, non, Sénégal xamaguñu kuy Thierno Moule Sow. Kan mooy Thierno Moule Sow? Mooy ki nga xam ne Segolooy maamam, tubaarikàlla macha Allah, mooy ki nga xam ne Soundiata Keita maamam, te nee nañu la ca maam sëta koy jël bu lëg lekkee alam na ko gërëmee coy. Waaye nag sa maam Sunjata, bu dellu siwaatoon sama waaj doo defaraat sa toogaay. Tubaarikàlla macha Allah, yow li Yàlla def ci yow dafa rëy, macha Allah. Yow yaa nekkoon xale bu góor, tubaarikàlla macha Allah, jamonoy obligé ak jamonoy wadada, nga takk sa ndigg ba mu dëgër, tubaarikàlla macha Allah. Yaa ñaajoon ci àll yi di wuti xam-xam. Yow yaa ñaajoon ci nga xam ne mooy Côte d'Ivoire di wuti xam-xam, yaa ñaajoon Mali di wuti ji xam-xam, yaa ñaajoon ci àll bi di wuti ji xam-xam. Ndekete nag Yàlla subhaanahu wa taala am na lu mu defoon sa yaram muy nelaw, waaye ay ba mu yeewoo, ay ba mu yeewoo. Sénégal, est-ce que xam ngeen kuy Thierno Moule Sow? Le jeune mara, le jantal mara, moins de 40 ans, la solution, le meilleur de sa génération, tubaarikàlla macha Allah, jàmbaari l'islam, ki nga xam ne mooy duma du jinne iblis yi di leen dugal ci diine l'islam, ki nga xam ne moom nga xam ne suñu maam Adama nga xam ne li ko Yàlla mayoon mu bañ ko, jinne bañ koo nangul, moom nag la nangul tey. Tey yow la jinne di sukkal, yow la jinne di raamal, tubaarikàlla macha Allah. Jinne yaa ngi nii taxaw, tubaarikàlla macha Allah, yaa ko am ci àdduna, jinne di jàkkaarloog yow di vibrer, kenn du yow suñu waa ji.
Macha Allah Ngoné, defe naa ni loolu leer na. Kon Thierno Moule Sow bu ñu ko waxee wax Mamadou Aliou Sow, yal na Yàlla yokk ay leeram ak soxna Ajaratu Mariama Kamara. Alors Mamadou Aliou Sow nag, ku ko xam-xam ni moo doon ñaanal sëñ Mansour borom daara ji.
Borom daara ji.
Loolu defe naa ni day baax ñu di ko leeral. Kon ba léegi yéen a ñu suivre sur la TMS TV, di télé bi nga xam ni moo feeñal lépp lu
doon ñaanal ki nga xam ne mooy Thione Seck.
Kon
tubaarikàlla macha Allah ci baatin ba.
Dama am benn laaj bu ma la bugg a laaj balaa ngaa yegg ci sa ndigal. Alors ñu gis soxna Ngone mi nga xam ne léegi dafa rejoindre TMS TV. Yàlla def na nga faj ko ba mu wër, ba mu bokk léegi ci personnel TMS TV. Mu mel ni loolu ay kiraama la ci yooni Alaaju Thierno Moule Sow.
Waaw, macha Allahu, alhamdulilahi rabbil alamin, auzu billahi mina shaytaani rajim, wala hawla wala quwwata illa billahi azim. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, ñoo ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi nuyu gan ñu tedd ñi ñu fi fekk, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, naan leen asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu waa TMS TV, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne mooy équipe bi ak sécurité yi. Ñoo ngi nuyu ñëpp vraiment, di sant suñu borom bu baax, di jul ci yonente bi. Waaw, di kontaan bu baax. Gis ngeen Ngoone, macha Allahu, xam ngeen ne ndeysaan fii la newoon, jaar na fii, jinne yu bëri topp ko, sonal ko ak ay dëmm. Macha Allahu, gis ngeen vidéo yi, Yàlla def ñu dimbali ko, génnee jinne yi ak dëmm yeeg yëpp, vraiment mu am jàmm, macha Allahu. Fan yi gis ngeen ko nag ci TMS TV, muy def reportage yi am solo, vraiment nit ñi di apprécier, ñun ñëpp ñoo ngi kontaan ci loolu, macha Allah. Xam naa après nag dinañ ko présenter personnel TMS TV bi, présenté ko directeur bi Kara, macha Allahu. Su ko defee nag mu daal di adhéré ci TMS, ndax nag macha Allahu vraiment lu muy def mën na ko, macha Allah. Xam nga jinne bu maanaam wax naa leen jinne du topp bëlla puy de, du topp ku ki nga xamante ne dara nekkul ci moom, macha Allah. Xam nga lii yëpp demoon na ba nga xamante ne mënatu ko. Defe naa ne artiste comédien la woon, daan na jouer ay théâtre ak yooyu, demoon na toog presque ay at a at, daawul def loolu, mbiram yëpp yàqu, tëju, muy am jafe-jafe. Yàlla nag wane la ko ak man, vraiment mu ñëw fi ànd ak doomam di faju ba tey, alhamdulilah rabbil alamin. Ngeen gis ne jinne yi desoon yëpp ñu génnee ko, ndax nag moom bëri woon na ay jinne, saa yu musaan ñëw ci kër gi dafa daan daanu. Gis ngeen ko léegi day ñëw fi vraiment di def reportage bu rafet, vraiment macha Allah, apprécier ànd ak liggéey bi. Kon sant suñu borom, ndax nag jaar na fi vraiment, sonn na trop, moom ak ay moromam ñu bari jaaroon nañ fi vraiment. Moom it nag vraiment, moom it mu ne du bàyyi TMS, du bàyyi kër gi. Li ko Yàlla may ci don, day ñëw aussi ba maanaam jàpp ci kër gi. Mu ne ma: "Thierno, laaju ma salaire, laaju ma dara, vraiment yaa ma faj ba mu wér, vraiment dama bëgg a ñëw liggéeyal la." Vraiment affaire yooyu ma saluer loolu, vraiment kontaan ci loolu, di ko ñaanal bu baax, di ñaanal équipe bi yëpp TMS TV. Vraiment lii beneen preuve la rek, macha Allah, ndax ki fi nekkoon di daanu, bu demee ba léegi faj nga ko ba mu wér, ba muy ñëw vraiment ngay dugg mu lay mu ngay dugg muy commentaire di wax loolu, sant Yàlla la vraiment, di sant suñu borom, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal ñëpp vraiment.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax. Kon Abdou Aziz, ñu jox la kàddu gi.
Voilà, merci. Donc Moustapha, merci Ngoné.
Saliou Sambou pour la traduction en anglais. Alors, comme vous le voyez sur les images, le marabout est en train de gravir le premier palier des escaliers pour regagner son cabinet pour les consultations d'usage. Hein, superbement habillé comme un arabisant. Ce soir, il est superbement habillé comme un arabisant. Voilà, donc on me dit que c'est Madame Sow qui est passée par là. Voilà, qui s'occupe très bien de l'effet vestimentaire de son époux, de son marabout, bien sûr. Alors donc, le deuxième palier est déjà franchi. Maintenant, c'est le couloir qui va le mener au niveau de la salle d'attente, du grand salon d'attente, là où on doit installer les patients. La salle d'attente qui va accueillir les patients. Donc,
Waaw, macha Allah, macha Allah, comme sëñ bi ni mu ko waxee, tubaarikàlla, macha Allah, jinne farmason yi yaa leen di duma, yaa leen di daan. Jinne ñi nga xam ne ñoom ñooy ay jinne góor jigéen, macha Allah, ku ne gis na ma ci écran bi, ay jinne góor jigéen, ay jinne lesbienne, ay jinne farmason, tubaarikàlla, macha Allah, ñoom ñëpp yaa leen di duma, di leen daan, di leen dugal ci diine l'islam. Tubaarikàlla, macha Allah, li jinne yi bañaloon tey suñu maam Aadama, tey yaakaar naa moom lañ lay nangul. Li jinne iblis yi bañaloon suñu maam Aadama, tey moom lañ lay nangul. Ñi ngi lay sukkal, ñi ngi lay raamal, tubaarikàlla, macha Allah. Buñ la gisee di daanu, buñ la gisee di dootuñu mën a téye seen bopp. Kon nag jaaraamaa Thierno Moule Sow, waaye jaaraamaa ki nga xam ne mooy Segolon, jaaraamaa ki nga xam ne mooy Soundiata Keita, tubaarikàlla, macha Allah. Tey Soundiata Keita, sa maam ji bu dekki waatoon, doo defaraat sa toogaay benn yoon. Yaa toog fii ci Sénégal, tubaarikàlla, macha Allah, yaa toog fii ci Afrique, fii ci Sénégal, fi nga xam ne fii la nit ñu baax ñi dëkk, fi nga xam ne tubaarikàlla, macha Allah, Yàlla def la ngay tooroodo, def la ngay bambara, tubaarikàlla, macha Allah. Nga xam ne réew mi ku fi baax tooroodo nga. Bu ñu xoolee suñu maam Alaaji Malick, tooroodo la, Omar Foutiyou tooroodo la, suñu maam Serigne Touba et cetera, ñeneen ñeneen ak Cheikh Omar Foutiyou, ñoom ñëpp ay tooroodo dañ, tubaarikàlla, macha Allah. Cheikh Thierno Moule Sow, ah, yaakaar naa suñu sëriñ bi tooroodo nga, tubaarikàlla, macha Allah. Yaa toog fii ci Afrique di walanteeg jënd yi ci monde bi, tubaarikàlla, macha Allah. Ku ne xam ne sa xam-xam jéggi na océan Atlantique tooyal Amérique, sa xam-xam jéggi na Asie, ndax jinne bu daanoo ci Amérique wala jinne bu daanoo ci France, jinne bu daanoo ci Angleterre, tubaarikàlla, macha Allah, par téléphone nga koy daanelee. Loolu baatin la, loolu xam-xam la, loolu lépp la, tubaarikàlla, macha Allah. Ah, bu ñu nee maçon bi na pelle, bu ñu nee tailleur na ciseau, waaye nag bu ñu nee Thierno Moule Sow, dañ naan ana ay jumtukaayam. Ah, jumtukaayam yi lan la? Mooy vite fait bien fait jinne, ak lan li nga xam ne mooy t-shirt action réaction, ak lan mooy volcan jooni jooni, cuuraay bi nga xam ne dafa yëngal jamono, cuuraay bi nga xam ne dafa yëngal àdduna, cuuraay buy détecté jinne, cuuraay buy détecté rab, di détecté vampire, di détecté monstre, di détecté lépp, di détecté li xam ne koy mooy cœur noir. Cuuraay boo xam ne boo ko cuuraayoo, ah, suñu waa ji jënd ji dëkk bi yëngu. L'infrarouge qui détecte tous les mauvais esprits. Suñu waa jaa ngi noonu lan pomme de terre du Angleterre te courant du pile.
Ñu yokk Jërëjëf Ngoné, ba léegi yéen a ñu suivre sur la TMS TV. Gis ngeen nag, ginnaaw bi ñu dugalee sëriñ bi ci biir bureau, ñu yokk ci ni rek jaaro yi ñi ngi ñëw. Gis nga fan yi aussi am na ay kii porte-clés yu bare bare yoo xam ni mi ngi fii ci kër gi. Loolu aussi am na weexal boo xam ni moom lañ koy wecceekoo. Jaaro yi aussi muy bàgg bi aussi. Waaw, dina waaw, bàkk boobu moo aay ci jinne yi, moo aay ci dëmm yi, waaye moo lay ubbi foo mën a nekk aussi, mooy xëcc sa wërsëg ba bitim réew. Boo amee ay jafe-jafe également, moo lay dimbale. Muy bàgg boobu, fan yi daañu leen ko présenté, parce que fan yële am na lu ñu leen ci jot a ñamal. Sëriñ bi dina ci ñëw nu mu gën a yaatoo, Ngoné.
Mooy bàgg yi nga xam ne mooy sa Thierno Moule Sow, li ma la li may wax ne la, bu la neexoon ko yor ay jinne ñàkkoo dara, bu la neexoon toog, tubaarikàlla, macha Allah, tëgg grand monsieur, ndax grand monsieur nga toog, tubaarikàlla, macha Allah, jinne di dem di indi ñëw di la jox. Waaye ah, defoo loolu, da nga boole di dimbali doomu aadama yi. Waaye ne nag ndóol nag damaa bëgg mu jeex Sénégal, moo tax mu indi ay bague miracle, bague yu am doole, bague yoo xam ne dañ cee sox ay millions, jàgg yoo xam ne dañ cee sox ay milliards, tubaarikàlla, macha Allah, di xëcc muy ñëw. Da ngay toog, yaa xam Dakar ngay jaay, yaa xam chauffeur nga, yaa xam loo mënta def ci àdduna, yaa xam ne sax micro nga yor wala sax jaaykatu soccu nga, tubaarikàlla, macha Allah, ci liggéey liggéey foofu la la xaalis di wuyoo, fi ngay liggéey foofu la la xaalis di wuyoo. Kon jaaraama sëtu Segolon bi, yow yaay baax, yow yaa gën, yow yaay cœur blanc, tubaarikàlla, macha Allah. Eh, bu la neexoon tëdd sa kër, teg la say tànk, tëdd.
Grand Moussé, xaalis bi di ñëw. Waaye nag dara ñoru la nag lu dul askan bi. Suñu waa ji borom kun fa yakun, yaa jubóog sa borom ba loo ko laaj mu wax la. Boo nee kun, Yàlla ne fa yakun. Sama waa ji.
Abdou Aziz, vous avez la parole.
Voilà, merci. Donc vous voyez les commentaires en introduction. Alors, pour permettre au marabout de pouvoir s'installer dans son cabinet pour les consultations d'usage, on le disait souvent, alors il tient bien à l'effet vestimentaire, il est superbement habillé, on dirait un arabisant, comme il le dit souvent. Alors il a fini maintenant de s'installer et les dispositions pratiques ont été prises. Maintenant, c'est à la sécurité de procéder à l'installation, à l'accueil des patients pour pouvoir rencontrer le marabout pour les consultations d'usage. Saliou, pour un résumé en anglais.
Okay, thanks a lot, Doyen Aziz. Thanks a lot, Mustafa Fall, and thanks a lot also, Ngone. So we are with the Khalif General of the Jinns, the King of all the Kings, who is sitting on his very nice chair, a very black one, and he is just coming today with another style. You can see this very Arabic style, very nice, so blue. That's what is happening right now on this very channel on TMS TV and on this very house with the Khalif General of the Jinns, the King of all the Kings. We were talking about the products of the Khalif General of the Jinns. He's using Vitfe, he's using Volcan Johnny John, and you can know that the rings are here also, and the hand keys also are here, just with Khalif General of the Jinns, who is giving it every time. So welcome and thanks following us every time on TMS TV, your favorite channel. We are here in Cambérène, face to the football ground of Jamono and face to the VDN 3, Moustapha Fall.
Waaw Moustapha, si vous le permettez rek, xam naa benn message bu ñu bëggoon sëriñ bi lancé ko, parce que comme que leader d'opinion la, dañ koy déglu. Defe naa ne Sénégal fan yi am na ay yëngu-yëngu yu fi am, ay bakkan daanu ci, ay bakkan daanu ci. D'ailleurs sax bi nga xam ne ni soriwuñu muy fii nga xam ne Cambérène la di suñ dëkkaale, sëriñ bi yónnee fa délégation, ñu dem taxaw fa, mu yëkkati njaal jox leen tamit, jaale njaboot gi yëpp, jaale Sénégal gi yëpp, jaale askan bi yëpp. Donc naa sëriñ bi, defe naa am na message boo xam ne nii yaa ngi koy yónnee événement yooyu nga xam ne am na fi ak ñi nga xam ne nii tamit ñàkk nañ ci ay bakkan.
Waaw, macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Defe naa ne fan yii nii am nañ naqar ak tiis. Vraiment gis nga suñu doom yooyu ñu boom, presque war na dem ci 11 nit.
Dëgg la.
Vraiment ñu naqarlu ko lool nag, dëkk bi yëngu woon lool. Ñu am ci naqar lool, waaye nag ñu nekkoon di wéet di ñaan rek suñu borom Yàlla delloosiwaat jàmm.
Incha Allah.
Vraiment nag sénégalais yëpp ñoo génnoon yëngu, ndax nag xam nga ne dëkk bi dafa métti, jafe-jafe yi dafa bari. Vraiment ñu ñaan Yàlla lii géej fi am, parce que lii bu fi amee rek, macha Allah, mar day taali baaxul. Ndax gis ngeen suma secrétaire bi asu ndeysaan, barki Dembo Ndiaye laa leen yabal ngeen dem sax jaale ji foofu ci turu Thierno Moule Sow, ci turu TMS TV. Vraiment di jaale ñëpp, macha Allah, parce que lii bu amee ndax histoire saytaane, histoire yi saytaane yi dañ ciy rax.
Dëgg la.
Jinne shaatin dañ ciy rax, moo tax dañu war a moytu yii daal. Vraiment di ñaanal ñëpp, ndax nag vraiment jeunesse bi ñoom ñëpp ñoo génnoon. Vraiment macha Allah di ñaxtu. Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla lii géej fi daal vraiment, ndax nag benn deret sénégalais bu tuuroo, maanaam dafa mel ni deretu sénégalais yëpp a tuuru. Rawatina nag 11 personne. Ñi nga xamante ne seen ñii seen waajur yi ñoom la ñu yaakaaroon, ñii seen njaboot ñoom la ñu yaakaar, ñooñu ñu bëm leen ci comme ça. Loolu vraiment dafa metti, dafa naqari lool, dafa ma metti trop. Waaye nag ñu ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal. Lii yàlla na fi géej, yàlla nañu Yàlla musal ci saytaane ak musiba ak balaa, parce que lii ci ay Guinée Bissau lañ ko doon xamee, ay Guinée Conakry ak yooyu. Nañu moytu ay du yem ci bopp yi borom. Vraiment kon di sant Yàlla bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal, yàlla na Yàlla def jàmm ci aduna bi, ndax nag suñuy taalibe ñoom ñoo ci, suñuy taalibe ñoom ñoo ci gaañu, ak suñuy am di jàmm ak suñuy mbokk. Kon nag nañ ñaan Yàlla, yàlla na fi Yàlla def jàmm ak tawfeex ci barke yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Di masawu ñëpp nag, di jaale ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ci wàññeeku ak ñëpp ñi nga xamante ne ñii ñu ci gaañu, ñu ci am ay blessure ak yooyu, ñoom it ñoo ngi leen di masawu vraiment, di am naqar ak tiis nag, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, macha Allah. Yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal, yàlla na Yàlla def jàmm ci adduna bi, yàlla na Yàlla sotti jàmm ci Sénégal ak ci adduna bi yëpp vraiment.
Kon xam naa fi ñuy tëjee rek, beneen bi mooy xam ngeen ni le 19 bi président dafa war a dindi mesure yi nga xam ni moo nekkoon jëmoon ci affaire pandémie bi, affaire coronavirus bi. Kon xam naa ni bu ñu dindee mesures yi d'ici le 19, xam naa du yàgg, sëriñ bi nu mu amee habitude doon ko def, Di wàcc ci terrain bi di def luuma yi ci Ndakaaru ak ci région yi. Xam naa ni dina ci gën a xalaataat nu mu gën a rafetee ak nu mu gën a gaawee ñu commencé di wàccaat, parce que loolu yëpp aussi jëm ci jàppale jaam yi te sëriñ bi comme ci loolu lañ ko xam ba fépp également ci àdduna. Nga xam ni mi ngi doon waajal tournée européenne, mais gis ngeen corona bi moo ko bloqué woon. Mais Yàlla def na ni président le 19 bi dina lever presque mesure yëpp, surtout muy mesure sanitaire yi. Defe naa ni loolu am na solo. Kon yéen a ngi ñuy suivre toujours ci la TMS TV, di télé bi nga xam ni moo feeñal lépp lu nëbbu laan mbokk njëriñ, télé bi nga xam ni day yeete. Kon ngeen teg seen loxo ba ci kanam ñu dellusiwaat.